والفقه معها في بمن هدانا حما الفقه معها.
Sëriñ Xaadim Gueye, jàngkatu xasida, di doom ci Sëriñ Ahmadou Gueye ak Soxna Ndey Diop. Moom Sëriñ Xaadim Gueye mi ngi gane àdduna ci Dakar, ca Pikine. Mi ngi jànge alxuraan ci Njaareem, ci daaray Sëriñ Mor Mbay Siise ak ci daaray waajuram wu ñu doon wax Sëriñ Moustapha Gueye. Gannaaw loolu mu jaar ci daaray Sëriñ Basiru Lo, loolu ci diwaanu Touba la. Sëriñ Basiru Lo di waajuru Sëriñ Moustapha Basiru Lo, doogo yeggale am njàngam ci kër Baye Sayid Fall ci diwaanu Touba. Daara jooje sax wax nañ ni foofee ba mu fa jaaree jëwriñ la fa woon, maanaam daal doon na fa jàngale. Sëriñ Xaadim Gueye ñu mën a takk ci ay atam wax ni am na 40 at ak lu topp, donte ni sax aw turam dem na fu nekk ci àdduna wërngal këpp. Ñu mën a waxit ni mooy jàngkat bi ëpp ci lu koy roy. Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Sëriñ Xaadim Gueye mi ngi njëkk a fanaane guddi ci ay jàng ci atum 1987 ci Touba, doon jàngal daayira bu ñuy wax daayiratu Sahaadatul Muridina. Diirub lu muy jàng, moom Sëriñ Xaadim Gueye boole woon na ci métier mi nga xam ni moo di métier peintre. Peintre nag wax nañ ni ku ci xereñoon la, daan ci def ay décoration yu am solo. Waaye bi mu demee ba nag ba nga xam ni njàng mi wot na métier mi, ci la bàyyee métier mi, continuer ci njàng mi. Sëriñ Xaadim Gueye ak am njàngum xasidaam, moom Sëriñ Xaadim Gueye ne daf ko gonewaale ca ba muy jàng alxuraan ca Njaareem. Boobee Sëriñ Xaadim Gueye nee na daara yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci diwaanu Njaareem, muy daaray Sëriñ Mor Mbay Siise, daaray Sëriñ Malick Dieng, daaray Sëriñ Souley Gay, daaray Sëriñ Mut Dem, daaray Sëriñ Mudu Lamin Diop, mbooleem daara yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci diwaanu Njaareem dañ daan faral di amal guddi àjjuma, te daara ju ci nekk amoon na kuréel. Guddi àjjuma bu ne nag daara yi dañuy seexalante, ñoom ñëpp dem fekki benn daara. Moom nag Yàlla defoon mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo daan daaj ci daara ji nga xamante ni bii mooy daaray waajuram, di daaray Sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ni moo ko jàngal alxuraan. Kon daal njàngum xasidaam foofee la ko dooree. Wax na ne nag bi mu ñibbisee Touba dafa wéyale loolu nga xam ne moo doon njàngum xasida mi. Dem na ba ci sax bu daan jàng alxuraan da koy yëkkati ca kaw mel ne lu rajas ngir ni mu ko tàmmee ci njàngum xasida mi. Ci atum 1984 ci la njëkk nag di roy Sëriñ Ndongo Thiam ci njàngum rajas.
قلبي لو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. قلبي لو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دعبا في الجلوس بلا علم ولا حمل ونفس خرار. Boobu noonu laa ko daan jàngee ak yëkkati ak yooyu yëpp daal.
Ci atum 1986 jàpp 1987 mu tàbb ci njàngum aw di roy Baye Abdoulaye Niang. Nee na moom Sëriñ Xaadim Gueye mi ngi wax ni bokk na ci ndaw yi nga xam ni ñoo njëkk a jóg soobu di roy ki nga xam ni moo di Baye Ablaye Niang, waaye ba mu ci jaareet ku ci xereñoon.
دلني الله على الله بلا تقرر وهم لي تقبلا قبل كلاتي مع الأساد مسمني أس بلا كساد وخاني الباقي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا.
Gannaaw loolu moom Sëriñ Xaadim Gueye nee na mi nga xamanteeg Sëriñ Abdoulaye Seck ci atum 1989. Loolu mi ngi nekkoon le 24 décembre. Sëriñ Abdoulaye Seck ñëwoon fii ci diwaanu Touba ngir war fee amal njàngam mu njëkk ci diwaanu Touba. Loolu mi ngi amoon ci mbaarum Daaru Xuddoos. Foofee la xamanteeg Sëriñ Abdoulaye Seck, di faral léeg-léeg di ànd ak moom, waaye tamit di ko roy. Sëriñ Xaadim Gueye nee na Sëriñ Abdoulaye Seck rek la masa aw ci jàngkat, te ngóoraam daal moo doon fu masaan a dégg Sëriñ Abdoulaye Seck jàng dara balaa am jàmm, moom Sëriñ Xaadim Gueye dafa jàng loola. Ci wàllu roy na mu demee woon ba nuru Sëriñ Ablaye Niang, noonee tamit la xëntewoo ba nuru Sëriñ Ablaye Seck ci saa bu koy roy. Ci wàllu production, jàppale ni Sëriñ Xaadim Gueye génne na 26 kaset. Bi ci njëkk mi ngi ko jàngoon ci atum 1995, mu jàngoon ci Ismullahi al Ansam di Ajaabani Rabbu Sama, boole ko ak Midaadi wa Aqlaami. Loolu rajas la woon.
لم ينهوني كفر ولا فسق ولا شرك ولا ما يجوب تقولا ولا هو أخلاق لامي.
Mawaahibu ci njàngum aw, Minanul Baaxil Xadim ci njàngum rajas, Muwaayibu ci njàngum rajas, Muxaddimaat bu njëkk ba ci njàngum rajas, Muxaddimaat bi mu defaat. Te loolu li ko waral moo di kaset bu njëkk ba xasida ga dafa yeggutoon. Bi muy defaat beneen kaset, mu ni na ko yeggale. Bi mu ko yeggale nag, kaset boobu ci la jàngale Silaaliya Safaha ak Malaktu, di ñaari bunt yi nga xam ni ñoo mujj ci Muxaddimaat. Ci kaset boobu ci la jàng Yaqini ilal jannaati, Waxaani Yasur minal xaqi ak Yaa Rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mudarin. Loolu rajas la woon. Gannaaw loolu Sëriñ Xaadim Géey jàng na Sindiidi, boole kook Wajaxtu kulliya saa xurbin minallaahi njàngum aw, Asiru ma labraari ci njàngum aw, Inna ni ustu ci njàngum aw, Wal baladu tayibu boole kook Lam yabdu ci njàngum aw, Hamad Suleyma ci njàngum aw, Ayasa minilaahu inda jeewali ak Inna lasina baayaon rasula ci njàngum aw, Yaa xayra dayfin yaasal busaaraati ak Lil Mustafa nawaytumaayu jaddidu. Loolu lépp benn kaset la ci njàngum rajas. Anta rabbi ak Madal xabiiru ci njàngum aw, Yaasal busaraati ci njàngum aw ak Asiru maa labraari ak Raditu ci njàngum rajas. Ci wàllu wolofal, Sëriñ Xaadim Géey njëkk naa jàng wolofalu Cheikh Moustapha di Halfil Wara, wolofalu Sëriñ Moussa Ka, boole ca wolofalu Yërmande ak wolofalu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Loolu kasetu rajas la woon. Wolofalu Soxna Jaara.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Wolofalu Soxna Jaara bii nag, Sëriñ Xaadim Géey mi ngi ko jàngoon ci atum 1997 jàpp jëm 1998. Ci la Sëriñ Xaadim Géey defee woon jaloore ju mag ju ñu mësta gis, mooy bi mu génnee kasetu Soxna Jaara Buso bii. Kaset bi moo gënoon a dox ci Sénégal ci at moomu, ba ci sax ñu yëngu ci beneen fànn bi di musique bi. Donte ni sax ci jamono jooju am na ñaari musiciens yu siiw yoo xam dañoo génne woon ñaari kaset, muy Youssou Ndour ak Alioune Mbaye Nder. Ci loolu sax am na benn journaliste bu ñu doon wooyee Sophie Awa Decon, nekkoon ci rajo Walfadjri, doon topp loolu. Bi mu demee ba am ci lu ko leer, ci la sàkkoo Sidi Lamine Niass mu dalal ci émission Diine ak Jamono Serigne Khadim Gueye. Jàngat bi Sidy Lamine Niass defoon ba tax mu sàkku ñu dalal Serigne Khadim Gueye mooy dafa gis ni bariwul lu ñuy gis mbaa dafa amul fu diine di gañee am po ci wàllu kaset ak yu ni demee. Émission boobu nag, Serigne Khadim Gueye mi ngi ko séqoon ak Pape Momar Gueye bu Thiénaba ak Cheikh Bou Diop. Loolu mi ngi amoon ci début 1998. Ak gannaaw loolu Serigne Khadim Gueye jàng wolofalu Taxmis bu wolofal, wolofalu Serigne Fadilou Mbacke bi nga xam ni Serigne Omar Kane moo ko taalif, wolofalu Cheikh Moustapha bi nga xam ne Serigne Mbaye Jaxate moo ko taalif, mooy Mani Thias, boole koog wolofalu Serigne Moussa Ka jëme ci Cheikh Moustapha mu yaa xut bu naa.
Jàng wolofalu Sëriñ Mbay Saar.
Ak gannaaw loolu Serigne Khadim Gueye jàng Maam Jaara suite, muy santati Maam Jaara, maanaam kaset ba mu jàngoon Soxna Jaara mu dellu ko yeesalaat. Jàng wolofalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy barsan. Jàng Àdduna jeex na boole ko ak Waaji Moussa, loolu rajas la woon.
Jàngaat ba mu njëkkoon a jàng,
wolofalu Yërmande boole ca wolofalu boromam. Ñi nga xam ne jaar nañu ci gannaaw Serigne Khadim Gueye te léegi ñu doon ay jàngkat ba ñëpp ràññee leen, ñu bari lañu, waaye ñu lim ci ab lim bu gàtt. Bokk na ci Serigne Mouhamadul Mara Seck, Serigne Khadim Kebe, Serigne Bàcci Diop, Serigne Bara Diop, Serigne Mamor Kayre, Serigne Moudou Kara Thiam, Serigne Ousmane Diouf, Serigne Xuna Mbaj Mbaj ak ñeneen ak ñeneen. Mbokk yi, jàppale ni Serigne Khadim Gueye mi ngi njëkk a génn jeudi 2 juillet 1992 ci diwaanu Europe. Serigne Mbacke Soxna Lo moo ko fa yóbbu woon, boole kook Alaaji Masila Silla mu yóbbul ko ko. Ci atum 1996 ci la njëkk a génn ci déndu Afrique, dem fi nga xam ne moo di ci diwaanu Mali. Nee na ba muy dem, ñaari awkatam la yóbbaale woon, moo di Serigne Khadim Kebe ak Serigne Bàcci Diop. Gannaaw loolu génn na fi dem jàngi Gabon, Gambie, Côte d'Ivoire, Nouakchott ak fu bari lool ci biir réewum Sénégal. Gannaaw loolu nag, fu ci bari ci bitim réew fu ne dem na fa. Ci atum 2000 la njëkk a génn dem ci diwaanu Amérique. Murid yi nga xam ne ñoo fa nekk ci diwaanu Amérique ñoo ko fa yóbbu woon ngir mu jàngal leen. Gannaaw loolu demaat na fi juróom-ñeenti yoon ci diwaanu Amérique, ndax léeg-léeg sax daanaa nag Serigne Mourtada Mbacke Xaadimu Rasul ci tukkeem yi nga xam ni daana ko faral di amal ci diwaanu Amérique. Mbokk yi, li am solo lool mi ngi nii: Serigne Khadim Gueye tuubloo na 13 nit ñoo xam ne ci jeneen diine lañu nekkoon, mu fexe ba convertir leen ci l'islam, maanaam daal tuubal leen ñu nekk ay jullit. Mbokk yi, Serigne Khadim Gueye am na ñaari soxna ak ay bant. Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Li mu gën a bëgg mooy Serigne Touba. Li mu gën a bañ nee na mooy lu bon. Ci li muy fàttali nag ci lu ko naqari, nee na amul lu ko naqari, waaye bu jàpp bis bu ko naqari, benn bis rek la, mooy bis bi nga xam ne ci lañu ko tàggee jàmbaaram ja, sëriñam ba, Serigne Mohamed Mbacke Taïf. Loolu mi ngi amoon ci juin 2005. Bis bi nga xam ne tamit saa yu ko fàttalikoo mu doon mbég ci moom, mooy bis bi nga xam ne ci la xam ni Serigne Mbacke Soxna Lo moom moo di ab jàngkatam. Bis bi nga xamante ni bii Serigne Mbacke Soxna Lo daf ko woon mag ñi ñëw toog ak moom di waxtaan ak moom ci wàllum njàng mi. Mag mu ci nekk, kenn ku ci nekk di wax ñi nga xam ci njàng mi ba tudd ku ne. Serigne Mbacke ni leen: "Man day diw mooy sab jàngkat, diw moom mooy Serigne Khadim Gueye, teg naa ci moom te man duma teg ci kenn di perte. Te lii ma leen wax nii, bu ci kanamee ngeen xam." Mag ña fa teewoon, kenn ku ci nekk teg sab loxo ci loxob sëriñ bi, ne ko: "Ñun itam day teg nañ fii Mu ne leen lii ma leen wax, bu ñu demee ba ci kanam di ngeen ci xam dara. Ba booba, est-ce que Mbàkke Balaay sa lii lu am solo la. Mbokk yi, li ñuy tëje mooy Sëriñ Xaadim Gueye la ñu tànn ci Micro d'or 2015. Loolu mi ngi amoon le 28 décembre 2014. Mbokk yi,
Li ab tënk la ci lenn ci dund ak jaar-jaari Sëriñ Xaadim Gueye, jàngkatu xasida. Ngeen doon ci ànd ak seen mbokkum taalibe Fallou Galas Dieng ci seen rajo Lamp Fall FM, ci émission Pencum Jàngkat yi. Ñu dalaloon ci Sëriñ Xaadim Gueye talaata 26 ci weeru koor, dëppoo nag 14 ci weeru juillet 2015,
ci seen rajo Lamp Fall FM, rajo bi jox léppam Xaadimal Moustapha.
Nabiyil muntaqa Muhammadi xayral wara muxtaari hinda samadi.
كون نبي المنتقى محمد
Madi. Moo andi raay bi, moo fi def jumaa ji, moo andi Seex Bamba ci biir mooy waaja. Mustafa baax moo
andi Seex